Li des ci programme bi nag bariwul, daanaka ñaari kàddu rek laay joxewaat, ñaari kàddu rek laa fi joxewaat. Ñu joxe jawaïs yi. Ñu ni Nurul Islam, Fallou Sarr bu Nurul Islam mi ngi fi, bu Baye Mbaye Malick Sarr. Ñu wax ne Oustaz Dame Sow mi ngi fi ak Oustaz Mbaye Diop mi ngi nii toog, ànd ak sama xarit, sama copain Euli. Oustaz Mbaye nag, Oustaz Khalifa da ko utal beneen tur, xam naa après bu ngeen ma gisee ma wax leen tur bi ban la.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man walahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla mu boole ñu nangul. Di nuyu père yi fi nekk ak maire yi, di nuyu ndonga daara yi, yaayu daara yi, baayu daara yi ak mboolem invité bu teew, ñu ngi lay nuyu. Xam naa kàddu yi, comme ni ko Omar Ndiaye Lama ubbee, comme ni mu ko waxee rek, noonu la tamooy dañuy jël kàddu ci turu association bi ñuy wax ASWAMEC. Mu nekk benn association boo xam ni ki nekk ci bopp bi oustaz Mouhamad Diaga, ànd kook oustaz Khalifa Kane, oustaz Sidi Top, oustaz Mor Ndoy, oustaz Ngagne Ndiaye ak ñeneen ñi ci biir ñëpp. Oustaz Sidi Top teew na, ñu teew, kon teewaaleel nañ ñi teewul. Bu ko defee, balaa ci kàddu yooyu, dañuy sant oustaz Khalifa Mbuub mi nga xam ne mooy directeuru daara ji, muy daara internat xam-xam ak jikko, di ko ñaanal fan wu gudd, waaye di ko ñaanal wér gi yaram, di ko ñaanal tawféex, ndax ku ko xam nga fekk ko ci jotaay bu mel nii du la yéem, ndax arab dafay wax ni isaa urifa sabab batalal ajab. Su la dara dee yéem, da ngaa xamagul sabab ba, waaye bis boo xamee sabab bi du la yéem. Kon ku fekk oustaz Khalifa Mbuub jiite daara ji, ñiy jàng alquran ak di ko jàngale, di jàng xam-xam, daara ji làmboo ñaar, muy jàng xam-xam, jàng alquran ak jàng xam-xam ak yar encore. Kon ñett yooyu la daara ji taxaw. Loolu kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, waaye noonu lañ koy ñaanale ustaas yi nga xam ne ñoom la ko bokkal, muy ñoom Mayasin, ñoom ustaas Yadd, ustaas Baraagi, ustaas Abdoul Aziz Dieng ak mboolem soxna yi nga xam ni tamit ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal yal na Yàlla sàmm leen, defal leen tawfiix. Waaye noonu lañ koy ñaanale ndonga daara yi, képp ku fi dugg rek, yal na Yàlla def ci yow alquran ju mokk, alquran ju sell. Bu ko defee, cant yooyu yëpp nag dañ koy delloo ci ki nga xam ni moo sabab lépp, ndax olof dafay wax ni bala nga ni naam ne fa. Ndax bu ñu waxee sabab bi, li ko sabab mooy benn groupe WhatsApp bu ñuy tuddee section daara ji. Section daara ji ci la mbir mi jaare ba lii am. Kon dañuy sant waa section daara ji yëpp, cant googu yëpp kenn ko moom, muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, hafisahullahu wa nasarahu wa raa. Kon mooy suñu xamante ñun ñëpp, mu boole ñu ci benn buum, muy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañ ni yiw yëpp dara du ko ci ump, incha Allah, ndax mooy sabab bi. Ndax waa section daara ji ñu ngi nii ci kaw, am na ñu nekk nii jàkkaarloog yéen, kon kenn demul ñu des. Ndax itam xam-xam buñ koy wax mu am résultat moo tax ñuy wax. Moo tax bi mbokk yi demee ba gis ni lii jaadu na te yey na, ñu ni kon jaadu na ñu jëmmal dara loo xam ne day nekk shay'un malmuus, mbir mu palpable bu ñu mën a teg loxo. Yaakaar naa lii làmb daj la.
Ndax am nañu fi jot a mokkal lu mat juróom benn, yaakaar naa mokkal nañ fii ci daara ji. Bu ko defee, association boobu nag di Jamiyatul Irshad al Islami wa Tahfisil Quranil Karim, muy Asawaamek, ñoom dañuy jàppalanteeg daaray alquran yi. Ndax kat loo gis jàppalante la laaj, ndax kenn ku nekk ngay jàppale sa moroom. Kon nag ñuy yëngutu ci alquran di jàppalante seen biir dafay am solo. Looloo tax association boobu jóg fas yéene di dem ci daara yi, di leen boole ci groupe bi, ñuy waxtaan, di yeetante. Ndax kat bu fekkee ne da nga ubbi sa daara yow rek, beru sab àll te bokkoo ci benn association, doo xam lu xew. Waaye nga jaxasoo nit ñi nag, di dem ak dikk, xam li xew, bala ngay def gën a jaar yoon, même bu jaar yoon mu gën a jaar yoon, kooku da koy gën a baaxal, waaye du ko yàq. Moo tax association yi bare na, waaye li muy bare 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 lépp defar rek moo tax mu jóg. Kon nag association boobu day dugg ci daara yi, di leen defal ay formation, waaye itamit fas yéene bépp daara boo xam ni bokk na ci association bi, bu amee ndongo bu mokkal alquran, ñu def benn délégation dem déglu ndongo ba, moo xam donte kenn fay dem wala ñaara fay dem déglu ndongo ba, seede ni mokkal na. Bu boobaa association bi dana génnee diplôme bu mu ko jox. Loolu lu ama am solo la, ndax diplôme boobu mën na koo jëriñ, mën na ko yokk yitte, waaye mën naa yokk ñeneen yitte yi tamit, ndax symbole la. Bu ko defee loolu kon moo tax ñu indi diplôme yi nga xam ni ñi fi jot a mokkal, ñi fi jaar te mokkal, indil nañ leen diplôme yooyu. Kon diplôme yooyu la ñuy jox oustaz, mu jox ñi ko war a jox, ñi ko moom ak ñi leen ko war a jox, mu woo leen ñu jox leen ko. Bu ko defee kàddu yi xëy na foofu lañ koy yemale. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel ñëpp, wante di jaajëfalaat bu baax Oustaz Khalifa Mboup. Kaddu yi day yóbbante, moo tax mënoo ko téye. Beneen bi am leeral bu tuuti boo xam ne Oustaz Babacar Mbaye waroon na ko def, waaye mu rëcc ko, ñu yóbbu, ñu jàllale waale ko. Dafa fekk ne ci association bi, benn bi confirmation la boo xam ne yóbbante la ci bëccëg, boo xam ne coordinateur bu ASWAMEC woo nañu, adjoint président bi woo nañu ñaari yoon ci fii. Ndax ni ñuy def mooy bépp daara boo xam ne da nga bokk ci association bi, am carte de membre, soo amee xale yu mokkal alquran, da nga ñuy woo. Bu fekkee dëkk ba nga nekk amaguñu fa section comme Louga, soo wootee dañuy wut commission bu ñëw déglu la, déglu xale yi. Commission bi ñu yebal, li ñu jox ci la ñu sukkandiku pour jox diplôme bii. Dafa fekk ni fii Louga, defe naa Oustaz Khalifa Mboup ak daara ji Babacar Mbaye fii la bokk. Fii lépp lu fi am, kenn du ne kenn demal, dañ naan Oustaz Babacar Mbaye, comme yaa féete Louga, demal. Pour wax ne li fi jógee lépp, Oustaz Khalifa, compte rendu bi ñu ngi koy jot. Loolu moo tax ñu yëkkat diplôme bi joxe ko. Defe naa barki démb ci sama kër lañu ndogoo di réunion ci diplôme bii. Li tax kàddu yi mooy dafa yàgg, liggéey bi dafa yàgg lool ci nun, yàgg na lool ñu nekk ci xeetu réflexion bu nekk def nañ ko ci. Liñ bëggoon mooy balaa ñu koy jox nit, ñu joxe ko ci lu wóor, ci lu wér. Loolu moo tax ñu doon leeral ni nekkul ne Oustaz Khalifa Mboup c'est la première fois shahada bi génn, te avant ñu koy génnee nee naa réunion la bu ñu jël temps bu bari pour jox ko ko, ndax Oustaz Babacar Mbaye mi fi jógee moo ñu doy ci lim ñu indil. Pour yeneen daara yi nga xam ne dañu bokk Louga te jotaguñu seen shahada, ñu xam ni ci condition yooyu lañu koy joxee. Bu amee ku mokkal, boo jokkoo ak Oustaz Babacar Mbaye wala nga jokkoo ak président association bi, dana leer, danañ yebal ñu ñëw déglu la. Suñu paree danañu yebale comme nii, ñu indi shahada yi ñu joxe ko. Du shahada yoo xam ne dañ koy jëkki-jëkki benn waaye nekk ci machine am, non, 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 liggéey bu sérieux moo ci nekk. Loolu benn benn la bu ñu doon wax. Ñaareel bi mooy Oustaz Khalifa, yaa ñi dëkk Louga am ngeen aw sas wu rëy woo xam ne ñu ngi leen ci xaar, mooy daanaka ba Médina Yoro Foulah Daanaka bi ñu fay dem, maa ngi wax ne 450 kilomètres de Dakar la ñu dem keroog. Keroog presque am nañu 150 sëriñi daara, kenn ku nekk da nga représenté ab dëkk. Dañ ne woon dëkk bi yëpp mënu leen dajale. Fu nekk am nañu fa section Aswamik bu fa nekk. Comme suñu shahada yi fii la njëkk génn nag, Oustaz Khalifa, Soxna Aïda Sarr ak sëriñ daara yi fi nekk, ñu ngi sàkku rek ngeen dimbali ñu balaa ñu def 2 weer ngeen woo ñu ñëw implanter section Louga. Implantation bi mettiwul. Bu ngeen amee juróomi daara, juróomi daara yu légal yu taxaw, su ngeen ñu wooyee ñu déplacé wu ñëw implanter section bi. Su boobaa liggéeyu Louga nun suñu yoon nekkatu fi. Li ñu def rek coordonné lay doon. Lépp lu am fii ngeen jox ñu information, lu ñu dox fee rek ngeen ñu jokkoo ak seen président, liggéey bi continuer. Def nañ ko mbay mbay, daanaka dëkk yu ñu demul bariwul. Oustaz Babacar Mbaye dem nañ mbay mbay, fu ne dem nañ fa, fu ne. Wax naa Médina Yoro Foulah moo gën a sori Louga. Fu ñu woo nañu implanter section bi la ñu bëgg, danañu déplacé wu ñu ñëw. Kon shahada yi Oustaz Khalifa fii la njëkk a ñëw, fii Louga, ci daaru Oustaz Khalifa Kane. Loolu nag lu histoire di bind la. Ñu ngi leen di ndokkelaat bu baax a baax ci diplôme yi, yàlla na Yàlla barkeel ko. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi fi teew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daanaka man na maa jàng baytu Antaratu bnu Shaddaad ba lam waxoon ne: hal gaadara shu'araau min mutaraddami am hal araftu daara baada tawahumi. Nee na woon waykat yi ma jiitu woon, ndax bàyyil nañ ma lu may way, waaye ñi njëkk a yëkkati kàddu ak xale yi doon jàng fii Alquran, ndax bàyyil nañ ma fi lu may wax, ndax bàyyil nañ ma fi lu may wax. Ay kàddu yu cant la, te bu ñu sañoon sant ñépp, kenn ku ci nekk da ngaa yeyoo cant, képp ku fi teew da ngaa yeyoo cant, da ñu tudd la, sant la cant gu jotal. Waaye loolu bu ñu ko bëggoon a def it dafay yàgg. Loolu moo tax may ñaan rek ñu jéggal ma lim bi, waaye soxna Marème Sarr moom nañ ma may ma tudd ko, dama ñépp may ma tudd ko, ndax taxawaayam ci daara ji dafa yàgg te dafa rafet te dafa dëggu. Yal na ko Yàlla fay yiw, Yàlla wéral ko, Yàlla guddal fanam, ndax ñun ñoo waroon di yëkkati di ko jox, ndax Sëriñ Ahmad Si Sarr, ndax Sëriñ Ahmad Si Sarr moo yoroon majalis bi fii, nga xam ne ñun bokk nañ ci ñi ko gënoon a sonal ci jàng, di jël si leçon ba daf daan sonn lool, waaye moom daf daan no jàngale la daan noppaloo, moom ci jàngale la daan noppaloo. Kon ñun ñoo ko ameel àddiya, waaye buy def lu rafet lu mel nii ci daara ji, wax dëgg Yàlla, ñu tudd ko ci kanamu mbooloo mi farata la. Yàgg nañ koo tuddin nag, wax dëgg Yàlla. Su ko defee itam ñuy jaajëfal ustaas yi ñu bokkal daara ji, ndax wax naa fee ca kër Njugo ne man Xalifa Mbuub mu Sëriñ Moustapha moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, man du ma maçon, du ma tailleur, mënumaa tabax, du ma tailleur, mënumaa ñaw, du ma baykat, jéem naa ko ay at ba ko. Lenn laa man mooy jàngale Alquran. Loolu laa fas yéenee dund ci ba wuyu ci sama borom, insha Allahu. Moo tax may wax ne daara ji fowuñu, du daara joo xam ne dañ koo ubbi pour fo, waaye dañ koo ubbi pour former ay kaang, waaye former ay fóore, pour former ay kaang, waaye former ay fóore. Te li ma fas yéene mooy képp koo xam ne ñëw nga ci daara ji jàng fi ba tàqalikook ñoom, ñun, insha Allahu, li ma fas yéene, boo delloo sa dëkk da nga fay tane, waaye kenn du la tane. Da nga fay tane, waaye kenn du la tane. Bu dee ci Alquran, insha Allahu, da nga fay tane. Bu dee ci ulumu sharia, insha Allahu, da nga fay tane. Loolu mooy objectifu daara ji dëgg-dëgg. Moo tax mokkal Alquran benn jéego la, waaye doyul. Waaw, benn jéego la, waaye doyul. Su ko defee, bëgg nañ ci biir daara ji, biir daara ji dañuy former ay kaang, ndax gis ngeen ne ba ñu tàmbalee, Balla Gueye.
Moo njëkk a mokkal fii ci daara ji. Bi mu mokkalee, Mouhamad Lo topp ci. Te Mouhamad Lo dafa jàng si woon sax ngir def si vacances. Maa ngi ciy sant way juróom bu baax a baax, ndax ba ma ko gisee na muy jànge laa ko woo ne ko bu leen ko yóbbu, bàyyi leen ko rek, bu vacances yi jeexee mu continuer. Yàlla dogal ba mu defee 2 at ak xaw ma 2 at, xaw ma 3 at, bi mu ko defee dal di mokkal. Ba ñu gis ne nag képp ku mokkal alquran ci daara ji, nan la yóbbu ba ca say wayjur, mu woo say mbokk, nga taxaw tari, ñu filmer ko. Ndax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ne lu amul seede baaxul, te wala fi dañoo wax ne seedes mbay dàgga. Ndax dëgg la, niñ lay wooyee téléphone ne la: "Ah, sa doom ji kat wàcc na, defal ko sarax." Mënoon nañ laa wooyee noonu rek ne la mokkal na, te bu boobaa gëm naa ne da ngeen ñu wóolu. Waaye dafa am lu gën a nekk seede, mooy ni nga jàppe woon ci loxoom, indi ko ci daara ji, joxeel ko inscription am, di ko fayal weer wu dee. Bu mokkalee, ñu jàppaat ci loxoom, indiwaat ko sa kër, nga woo say mbokk, woo ay mbokkam, mu taxaw ci seen kanam tari, comme ni ko sëñ Pape Makhtar mii defee. Mbokk mi wax na ko, ci 3 waxtu ak 3 minute ci la tari kaamil bi. Te xam ngeen ne kaamil bi tuutiwul, ndax 100 saar la ak 11 ak 14, di 6666 aaya. 6000 aaya la ak 600 aaya ak 60 aaya ak 6 aaya. Kon tuutiwul, di 77 437 baat. Kon ku taxaw ci benn jataay sotti ka ba mu jeex te gagoo, te Yàlla dimbali ñu ñi fi tari kenn gagagu ci. Loolu tawfiq ilaahi la. Ñi tari fii ci daara ji du kolo kolo wuñ ko de, waaw, du lu ñuy kolo kolo, parce que ki mokkal, Oustaz Mayasin du ko téyel, Baraagay du ko téyel. Baraagay moom nee na day téyel booy yi ba yàgg, nee na mu gis yaa ayyuhal lazina amanu yu bari te du xam ban la ci. Nee na ko de dañu bara moom animateur la. Waaw, du xam, nee na du xam yaa ayyuhal lazina amanu yu ban la ci. Waaw, Oustaz Yaddu du ko téyel, Maam Abdou Aziz du ko téyel. Oustaz Babacar Mbaye mooy jógee Dakar ak kum bëgg ñu boole koog moom, ñu boole koog moom, ñu téyel ko. Bu ngeen gisee man ñett ñi mujj a tari alquran, man yoruma kaamil. Ñett ñi mujj a tari, gis ngeen ma yor kaamil, yoruma téere, waaye am naa xel mu dal ne ñii mokkal nañ, ndax gaa ñi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Kuñ la ni mokkal na, mokkal na. Waaw, kuñ la ni mokkal na rek, mokkal na. Pape Makhtar sax moom, Oustaz Babacar Mbaye da ko doon jéem a, da ko doon wax ne que léegi na diib, na teey, na diib. Waaye man nam ko defee sax laa ko bëggee, ndax tari kaamil bi moom boo ko bëggee diibal day yàgg, waaye nga daal di koy tari mu jeex, ñu jóge fa comme mokk na kay, tari ko mu jeex, ñu jóge fi jàll ci leneen. Loolu nag lu jara sant Yàlla la. Li Oustaz Makhtar Sarr wax ci ku mokkal alquran, loolu moom duñ ci teg benn baat, ndax leer na leer goo xam ne jotal na jotal goo xam ne kenn amul lu mu ciy teg. Su ko defee moom itam dañ koy sant, moom Oustaz Makhtar, ndax mooy gayndeg daara yi, wax dëgg Yàlla, ndax li mu man ñi ko man bariwuñ, ndax fu daara soxlaa ku ko waxal, Oustaz Makhtar ngay gis mu dem ci réseaux sociaux ya, dem ca Facebook ya, dem ca YouTube ba, dem ca télé ya, dem ca rajo ya, waxal daara, ndax ñépp mënuñoo waxal daara, ñépp mënuñoo waxal daara. Am na jullit ñoo xam ne sax seen doom jàng daara doyu leen. Am na ñoo xam ne doyu leen. Am na ñoo xam ne jël seen doom yóbbu ko ca daara ja muy jàng, ñu wàcc ko fa ñibbi, doyu leen. Ci koo xam ne yow boo ko yóbbuwul ca daara ja, bàyyi ko fa ñibbi, bis dana ñëw nga yóbbu ko ca bàmmeel ba wàññeeku, wala boo ko yóbbuwul yeneen i moroomam yóbbu ko. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon Oustaz Makhtar dañ koy sant bu baax ci woyof gi ak itam bàyyi gi mu bàyyi lépp lu mu jàppoon, ñëw fekk ci bis bii, def fi waxtaan woo xam ne mënaluñ ko sunu bopp, mu am solo lool, jotal lool. Yal na ko Yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi doon wax ci daara ji ne sunu objectif du former ay kàng kese kese, déedéet, ndax kaay leen ñu waxante dëgg, alquran moom ñépp duñ ko tari, ñépp mënuñoo bokk tari alquran. Loolu moo tax man ku ma laaj ne ma waa ñaata at lay am door a mokkal, duma la ko wax, ndax loolu lu ma ci xam.
Nit ki mën naa am 4 at mokkal, mën naa am 5 at mokkal, mën naa am 3 at mokkal. En tout cas daal danañ ko teg ci programme boo xam ne bu xel ma baaxee, néew na xale boo ci teg te du mokkal. Su ko Yàlla wërsëgalewul mu mokkal alquran yi itam, danañ fexe ba mu fóore. Ndax sunu mbokk mi Ibrahima Thiam, biñ ne suba lay tari kaamil bi, ci guddi googu la jeexal Laxdari yu. Biñ ne suba lay tari kaamil bi, ci guddi googu la jeexal Laxdari yu, xëy suba tari kaamil bi tagagul. Loolu jar na sant Yàlla. Kon dañuy am majalis ci biir daar ji boo xam ne téere yi ñu daan jàng fii yépp dañ koy jàngale, muy Laxdari yu, muy al Ashmawiya, muy al Muqaddimatul Azziya, muy Xalil, muy Risala, muy Ibnu Rushd. Mbooleem téere yi aju ci madhabu Malik fas nañ ko yéene jàngale fii ci biir daara ji. Li ñu am yéene mooy bu ñu am na ñoo xam ne bu ñu paree ci ñoom ci kàttanu Yàlla, seeni wayjur duñ ñu jépp, duñ leen jépp, Yàlla duñu jépp te yonent bi duñu jépp. Muy daara joo xam ne dafa ubbeeku pour ñépp nag. Waaw, ndax Ibrahima Thiam mii may tudd, taalibe Maam Borom Touba la. Dafa jeexal Laxdar yu ci guddi, xëy suba tari kaamil bi. Te loolu defe naa ne lu am solo la, lu yombul laatim. Beneen bi yi ci des mooy danañu organiser ci biir daara ji, danañu samp ci biir daara ji école boo xam ne dafay jàngale français di jàngale arab, muy franco arabe. Am nañ ci ay boroomi xam-xam ku mel ne Buxmus mii, moom dafa bari caaxaan ba mu ëpp, ba da ngay yaakaar sax du tekkiwul dara boo moytuwul, fekk li nekk ci boppam ci wàllu pédagogie kenn xamul nu mu toll, te moom itam ci daara ji la bokk. Te bu ñu dajalee li ñu am lépp rek, lu ne mën nañ ko, te itam fu ne mën nañ faa yegg. Su ko defee xale bi dootul yem rek ci mokkal kaamil bi kese, dootul yem ci jàng téere yi madhab bi kese, jàng naxu ak i mbokkam kese, dootul yem foofu, waaye daf koy booleeg diplôme yi nit ñi di am ci école yi, mu am diplôme boobu. Foofu lañ jëm ak njàng mi. Waaye nag bu ñu ko bëggee def njëmbatum golo, nee nañ golo moom bu jëmbatee ba mu am 5 minute day yëkk di xool ba xam sama li ma jëmbatoon sax na reenam ndéet. Njëmbatum golo moom doxul. Waaw, waaye da ngay am muñ ga, da ngay am muñ ga. Ndax it arab yi dañoo wax ne man lam yazuq dhulla taallumi saatan tajarraa kasal jahli tuula xayaatihi. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ne daara ñagas jur jàmbaar. Waaye boo ñëwee fekk mu sol mbubb mu tilim, nga ne ah daara ji parce que xale yi liñ so, même xale yi nekk ca kër ga boo leen joxoon mbubb mu bees tàq, balaa ngoon ñu tilimal ko ba nuru lu kenn xam. Xale moo bindoo noonu, te xale kenn du ko tere mu fo, kenn du tere xale mu fo. Xale moom bu fowul rek wérul, bu wéree faaw muy yëngu, faaw muy fo, léeg-léeg mën na fo sax ba gaañ boppam. Waaw, loolu moo tax il faut ñu xam ne sunu xale yi, ñu jàpp ne Yàlla lañ dénk xale yi, Yàlla lañ dénk xale yi. Ndax xale boo ko waajalee, gis nga Seydil Hadji Malick bind na kiis gu am solo. Loolu yaakaar naa ne comme bind na ko jërul nëbb, ne bu ko doon nëbb du ko bind. Te lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne am nga xale buy nàmp, nga bindal ko ko, toqantel ko ci, te muy suuratul xàq. Mais su xale bi juddoo nga bindal ko suuratul xàq ba mu jeex, nga toqantel ko ci, ku ko essayé xam, boo ko essayé xale bi ba muy nàmp nga jox ko ko, da ngay xam ne du caaxaan. Dafay am jeexital ba ci ni muy fooyee, day am jeexital ba ci bu demee bay jàng wax na muy waxtaane sax xel ma da ciy feeñ. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Ndax bu njëkk ba arab yi dañ daan nàmpal lu ju seeni doom ca baadiya ba, ndax dañ fa daan fàggoo xel, daan fa fàggoo xam-xam, ndax ween dafa am solo. Wax naa ko ci groupe ndey daara yi ne ween dafa am solo. Saa neex daf koy wax ñu di ko ree, ndax daf koy waxe ci comédie ñu koy ree, mais lu am solo la. Mu ne ween lu am importance la. Mu ne sa yaay bu dee sàcc, sàcc ngay doon. Waaw, di loolu muy wax noonu, ween day jeexital ci ki xamuloo ni xel baay du ko joxe. Xel du jóge ci baay, ci yaay lay jóge, yaay miy nàmpal ci lay jóge. Arab yi yeggoon nañ ci bay nàmpallu seeni doom, te pourtant loolu war naa mën a nekk. Man ba may nekk kër su lay am na soxna su ma daan tooñ, daal di wax ne kii de bu ma sañoon bu ma amee doom moo koy nàmpal, ndax xaleem yi seen xel yi dañ daan neex lool. Kon ween lu am solo la.
Ween nag am na solo, waaye su fekkee jigéen ji war a nàmpal xale bi, ween yi toujours mi ngi ci biti di feeñ, di rafle toujours, bu yàggee barke ba ca nekkoon dem yoonam. Waaw, bu yàggee barke ba dem yoonam. Waaye lu am solo la, ndax dama ciy nettali benn xissa boo xam ne sama oustaz Cheikh Tidiane Gaye moo ma ko nettali woon, ci góor goo xam ne Mauritanie la daan jóge di sàmm gëléem. Bu noor jotee muy sàmm gëléem fii, da daan ànd ak soxnaam. Nee na am na téere bu mu daan àbb ci woyu juru Sëriñ Abbas Sall radiyallahu anhum jamian. Téere bi bu daan sàmmi moom naar bi, soxna si toog ci gàdd gi, foofa la daan liire téere bi. Naar bi sàmm ba noor bi jeex, mu ñibbi Mauritanie, delloo téere bi, delloo téere bi, ñibbi Mauritanie. Bi mu ñibbee Mauritanie ba ca déwoon sa, mu ñëwaat fekk góor gi néegam lakk na, téere ba lakkaale. Mu ñëw di àbb si téere bi. Mu nekk téere bi, sama néeg dafa lakkoon daaw, téere ba lakk na ca, téere ba lakk na ca lakkuk daaw ga. Yéen may dégg bu baax. Soxna naar bi ne: "Xanaa du téere sàngam bi nga daan bàyyi ci kër gi booy sàmmi?" Mu ne ko waaw. Mu ne leen: Indil leen ma këyit ak bindukaay, ma bindaat ko." Ñu indil ko këyit ak bindukaay, mu bindaat téere bi ba mu jeex takk, te daka daan liir dong. Sa man Ifhamul Munkiril Jaani bii laa yor, kuy kaay ma abal la ko nga liir ko ba mu jeex, gëm mu bind ko te doo ko xool fenn. Mais ab téere boo xam ne da nga ci daan liir nii rek, bu sa borom kër daan génn nga daan ci liir nii rek, ñu ne la téere ba lakk, da nga ne comme mas naa koo liir, war naa koo mën a bind, nga bindaat téere ba na mu meloon. Soxna soosee nàmpal na Sëriñ Abbas Sall. Moo tax Sëriñ Abbas Sall bi muy jàng Alquran ba egg ci yubassarunahum, ndax njëlbeenu njàngam xel mi dafa neexul woon, waaw, xel mi dafa naqari woon lool. Waaye ba mu demee ba ci Suuratul Maarij, ba ci yubassarunahum, ba mu jàngee baat ba yubassarunahum, ba mu ko jàngee dafa mel ne baat booba la doon xaar. Dafa jàng baat ba rek, ca la am fatu. Mujj kenn mënatu koo limité ci njàng ak xam-xam. Soxna soosee doon bind téere boobee nàmpal na ko. Kon ween lu am solo la, ween lu am solo la. Kon yaay yi ñu bàyyi ci xel, waaw, ñu bàyyi ci xel. Waaw, waaye bu sa xel neexul looloo tim, nga xam ne Yàlla mooy binde noonu. Léeg-léeg day am koo xam day mere sëriñu daara bi, te sëriñu daara bi moo la gën a bëgg xale bi xam. Wax naa ko kër njuga, ma ne leen amul benn wayjur bu ma indil doomam te gëmuma ne maa ko ëpp yéene ci doom ji. Ndax tey buñ ne woon daaray mi ngi woon ci internat xam-xam ak jukko, waaye xamewu fa dara, wayjur yi du sëgg, maay sëgg, ñun ñooy sëgg. Waaye buñ ne xame na fa dara, wayjur wa dana siggi de, waaye ñoo koy gën a siggi fuuf. Kon yéen wayjur yi, man gëm naa ne ñun ñoo leen ëpp yéene ci xale yi. Loolu moom gëm naa ko moom, ñoo leen ci ëpp yéene. Te li ma wax ne ñun fowuñu, bu doon daaray business, xam ngeen ne kon li ñuy fayu daañu fayu lu ëpp loolu. Ñun dunduñu business ak yi kii nii, déedéet. Ñun dañoo bëgg a jéem a sellal, te kenn ku ci nekk danañ la yar ci liñ lay jàngal ci téere bi, muy Alquran ju wér péng boo xam ne benn aada du ko rax, benn tappale du ko rax. Léegi nag diina ji nag moom li ci ëpp mooy aada, waaye benn aada du ko rax, benn tappale du ko rax. Alquran ju wér péng danañ ca jéem lu ñu man, insha Allahu. Te même concours yi ñu dégg itam, am nañ yéene kaang yi ñu am, ñu commencé di leen waajal, te fas nañ yéene feek Tabaski ñu amaat yeneeni kaang. Yal na ko Yàlla sottal. Loolu moo tax ñu bari sax dañ may laaj naan waa feetu kori gi, waa feetu kor gi maa ko ñaan nan ma may kori gi. Man maa wax ni su ma demee jiite ji julli it sax, bu ma jullee ba noppi du ma fa xaar añ, damay dellu si waat ci daara ji. Kon feetu comme Baye Cheikh borom dëkk ba ma nga fa, bu ma ne ma tey la ko fa. Léegi feetu kori gi jërul kenn di ko laaj nan ñu ko may, nan ñu ko may, parce que dañuy liggéey te fowuñu, dañuy liggéey te fowuñu. Loolu bu ñu sañoon ku ne xam ko, xam ne fowuñu, dañuy liggéey. Waaw, su ko defee itam, waaw, tudd naa majalis bi, tudd naa, defe naa yi ma bëggoon a tudd yépp tudd naa ko. Bokk na ci ñi ñuy sant itam sunu nijaay Pape Mor Ngone Guèye, ndax yombalal nañu koor gi nag, wax dëgg Yàlla. Ndax dërëm bi gën a raw, dama koy wax ci groupe ndeyu daara yi toujours, ndax léeg-léeg ndeyu daara yi ñooy gën di jàmbaare léeg-léeg bàyyi daara yi nag. Dëgg la, góor ñi jàmbaar lañ, mais léeg-léeg ndeyu daara yi Parce que ndey xëy na dafa ëpp aatifa ci doom, waaye léeg-léeg ñu xaw a gën a jàmbaare. Su ko defee ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax ci yi ñuy defaral xale yi, nga xam ne xale yi danañ koy mën a dimbalikoo. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, ndax domp sax wala fi nee na ci sob la bokk. Waaw, ndax sunu nijaay Pam Mor Ngoone defar na koor gi, macha Allah, li mu fi indi ci pomme de terre moom yaakaar naa ne sama gars yi sax léeg-léeg ñu kii ci, léeg-léeg ñu barkeelu ci bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ngi sant ustaas yi fi nekk yépp. Al ustaas Mayasin moom maa ngi moom ñoo bokkoon sanc gi ak soxna Halima. Soxna Halima damaa xamul teew na wala déet. Ah, teew na soxna Halima, waaw kay teew na. Moom itam jàmbaar la, jàmbaar la lool, te itam am na bëgg-bëgg, te itam am na yitte. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko, Yàlla aar njabootam. Naka noonu sunu mbokk al ustaaz Yadd, léeg-léeg toujours moom macha Allah, moom itam benn sikk la am, mooy añ beeg reer bi moo ci man gaay yi ak ndekki li. Maam Abdou jàmbaar la, waaye ustaaz Yadd ak man. Maam Abdou moom itam dëgg la, moom xam naa organisation bi mu nekk sax tax na mu dimbali ñu, ndax yu baree baree bari daf ciy taxaw ci anam boo xam ne bu doon ñun dong nga mën naa am dana sooxe. Di sant itam Baye Demba Ndiir, moom itam jàmbaar la wax dëgg Yàlla, ndax moom it mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Tàccu leen Baye Demba Ndiir bu baax a baax. Moom macha Allah, wax dëgg Yàlla nit ku am solo la. Xam nga lu tax mu am solo? Mën naa koo wax fii. Jàkka jëlee ngay seen ca koñ bële, bi mu fiy ñëw di ubbi daaraam ji fii, boobu fekk na jàkka ja wasifa tuñ fa, noonu la wala déet? Mais fexe ma tey ba tey jàkka ja wasifa du fa jëlal, te loolu lu am solo la. Kullun yuniiru zawiya allati huwa fiha. Waaw, loolu moo am solo. Ñi ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Moom xaw naa koo yàpp, waaye nag wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Te li ma ko gën a nawe nag mooy nit koo xam ne waqafu alquraanam moom dara mënul tax du ko jàng, te loolu lu am solo la. Baraagay jong nag moom mooy jàngale français ci daara ji. Moom daanaka sax moom mooy neexal daara ji. Daara ji lu mu metti metti duñ ko yëg, ndax moom léeg-léeg mu maye ay maye yoo xam ne bu añ bi ñëwee wala reer bi ñëw, léeg-léeg mu maye ay maye yoo xam ne am na ci boo xam ne nag moom nee na du maye, dëgg la. Bon, am na ci boo xam ne nee na du maye, ndax nee na benn waay nee na dañ doon waxtaan naan Yàlla mën na lu ne, ku ne naan ah Yàlla kay mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne. Benn waay ne ah Yàlla de bu ko neexoon jebbil ëkk gi. Nee na mu ne leen ah bu leen fi jay Yàlla nag, bu leen fi jay Yàlla ba rek, ah jay Yàlla de ëpp naa def. Waaye moom dafa saf xorom dëgg-dëgg. Loolu dafa neex ci daara. Équipe pédagogie bi kenn amul looy nëbbu sa moroom. Ñun ñëpp ñu bokk toog di waxtaan, di ree, di jaxasoo, di kii, dafay am solo, dafay am solo. Ñoom ñëpp daal fa tabaarakallah, xam naa ne mënuñu leen a sant ci làmmiñ ba mu jeex, waaye liñ leen yéene yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, loolu daal mooy li gën a gàtt. Liñ leen yéene yal na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama mbokk mii moom itam maa ngi moom ñoo doon dem bi mu jógee Kër Sulay, maa ko fa wuutu woon. Oustaz Mbaye Diop moo ñu fa yabaloon, muy jàmbaar lool moom itam. Moom bari na ay tur, danañ ko wax Omar Ndiaye, danañ ko wax Lama, moom la ko kii di wooyee, danañ ko wax itam Buxmus. Buxmus di li ko indi histoire la, parce que Buxmus dañoo naxt diggante Buxaari yu ak Muslim. Xam nga Buxaari yu la mu def ci téeréem ba na mu baree, Muslim la mu def ci téeréem ba na mu baree. Léegi nag moom dafa bari ay mbir ba nga xam ni léegi gaa yi tudde ko Buxaari yu ak Muslim, tur yu gudd, gaa yi abrégé ko di ko wax Buxmus. Loolu moo indi Buxmus. Loolu moo tax gaa yi boo déggee Buxmus rek mooy Buxaari yu ak Muslim. Yooyu yëpp ci taaru daara la bokk. Sëriñ Alioune Guèye radiyallahu anhu da daan wax Sëriñ Cheikh, bu Sëriñ Cheikh daan nettali ya daan am ca daara ja, mu naan ko waa yow nooy mokkale yii? Waaw, bu daan wax ay lakamatun xad wara dak yooyu, mu naan ko yow waa yow nooy mokkale yii, lu tax doo fàtte lii? Waaye loolu lu am solo la. Baye Moussa Ndiaye ñi ngi koy nuyu, ñi ngi koy ziyaar bu baax. Jaar nañ këram mu dalal ñu dalal gu am solo, am ci yitte lool. Xam naa maa ngi wax sax mbokk yi mën leen turandoo Baye Moussa Ndiaye moom baye ba ñu jéem ko accéléré ba yóbbul ko ko rek mu tari ji incha allahu. Naka noonu soxna Xujja Sarr Moom équipe 2, ci équipe 2002 bi lañ ko boole woon, mook soxna Gay Sow, ndax ñoom it bi ñu sanc daara ji ñoom ñoo fi nekkoon. Soxna Bintu Saar dafa moom yaramam dakaa taxut a neex lool, loolu moo tax génnam bareetul, waaye soxna Ndey Faatu ñëw na. Naka noonu Sëriñ Góora Géey moom itam ñi ngi koy nuyu bu baax, di am mbégte ci teewaayam, di nuyu al imam Alxaaji Fall, toujours muy indi yu am solo ci daara ji, moom itam yal na ko Yàlla fay yiw. Di nuyu itam Alxaaji Sidi Sey, moom itam taxawaayam am na solo, rafet na. Waaye di nuyu nag bi sifatin xaasa wa bi sifatin axas al ustaaz Mbay Diop. Al ustaaz Mbay Diop moom, ustaaz Mbay Diop lim ma jàngal jàpp naa ne moom sax xamu ko, jàpp naa ne moom sax xamu ko, ndax damaa jànge ci école am ba génne fa, mu yebal ma Tàkko. Booba xaw na maa gàtt lool, ma dem Baye Samba Wàdd, ab wàddeen la, di ma xaw a xeeb, di ma xaw a xeeb, ndax ustaas bu ndaw bii leen ñu indil. Waaye Yàlla dimbali na ma bi ma demee Tàkko ba ni ma demee Kër Sulay, élèves yi ma mas a yóbbu ñu def examen, def certificat, def BFEM, ñaari yoon laa mas a, ñaari élèves yu atmewul laa mas a am, ñaari élèves yu atmewul laa mas a am. Waa Kër Sulay ngi nii, danañ ma seede. Mosuma faa yóbbu élève bu defi certificat amul, wala élève bu defi brevet amul, mosula am, mosuma faa yóbbu. Ñaar yi ma yóbbu amul nag, histoire am na ci, ndax booba 10 lañ yoon, booba 10 lañ. Ma lijjanti ba lijjanti samay bic, muy 10 bic, ma joxe ko, ñu yónnee ko ci Serigne Moustapha, mu ñaan ci big yi, big yi am ci kum jaar, ñu ne ci Serigne Moustapha la jóge, mu ne big yi kay fokk ma barkeelu ci, dem rocc ñaari big. Yàlla xam na ko, ñu ñëw xaw ma nu may def, ma dem ci bitig bi jëndaat ñaari big rax ko ci big yi, jaxase big yépp, mu nekkaat 10 big. Xale yi ñëw, ma seddale leen big yi ñoom ñëpp, ñu dem ña juróom-ñett yi jàll, ñaari rate. Noonu la demee. Mais bu dul loolu, mosuma am élève bu ma préparé yóbbu ko mu defi examen te amul, loolu mosula am. Maam jëmb mi daan na ma wax bi ma nekkee Kër Sulay naan da nga sonn de, yow ni nga guddee wàcc, bu wàcc jotee wàcc leen ak maam Taala di ma yërëm. Te booba Yàlla xam na ne ma dama daan maire bi moom jàngale nañ ciy sonne, waaye wallaay wax na dëgg. Fi mu toll nii tey boo toogee teel benn xale mu tari Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Maïda, ba muy yegg Lanfaal, yow boo moytu li des ci bis bi da nga koy nelaw ba mu jeex tàkk. Kon liggéey la boo xam ne wax dëgg Yàlla metti na. Loolu moo tax jàngalekat yi yërëm nañ leen, ñeewant nañ leen. Waaw, yërëm nañ leen, ñeewant nañ leen. Waaye comme du ngeen ay maçon nag, te du ngeen ay tailleur, du ngeen ay baykat, ay jàngalekat ngeen. Jàngale moom lii moo ci am moom, sonn rek, sonn ba dem aljanna dong moo ci am. Su ko defee bi may dem ci Oustaz Mbaye Diop, léeg-léeg sax xam naa am na yoo xam ne mën naa am moom da koy fàtte. Bi may yebal Tàkko, Tàkko laa njëkk a dem, dafa ne ma woon weer wu dee na nga jënd benn téere di gëstu di liir. Loolu la ma waxoon. Mayit ma dégg ndigal doon appliquer loolu. Weer wu dee daanaa jënd benn téere, weer wu dee ma jënd benn téere, weer wu dee ma jënd benn téere. Ba fi mu toll nii ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye di ñaan mu dolli, di ñaan mu dolli, ndax Yàlla dimbali nañu ba ñun suñuy diplôme bariwul, waaye gars yi docteur Khalifa Mbuub la ñuy wax. Ndax docteur yi call call fii di jéem a tuutil salaatul fatih ak di jéem a weddi jawharatul kamal, ku ci nekk taxoon na ma ak yow, def ak yow débat, door la fi suuf. Moo tax nit woo na ma ne ma maa ngi nii di dem Daaka, su ma demee damay jëlaat wird. Ne ma gars yi bàyyi loo woon nañ ma tariqa bi, su ma demee damay jëlaat wird. Ma ne ko soo demee jëlal wird. Waaye woo na ma fii ne ma ba nga ma mayee wird ba léegi nag, boobaak léegi xam naa sax waroon nañoo séq dara. Ma ne ko loolu bokkul ci loolu, ma ne ko loolu bokku ci, bokku ci mbir mi. Boo xasee ba jël wird, wird rek la, del dóor rek, del dóor rek, salaatul fatih yu baax, istighfar yu dëgër, laa ilaha illallah yu wóor, am Yàlla, am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kese la, du leneen. Waaw, loolu kese la, du leneen. Kon nag ñi nga xam ne ñoo la dimbali ba diplôme ba nga xam ne amoo ko, yow mosoo génn fii, la Sëriñ Cheikh waxoon ca Qaadi ma Jaxate Kala, bañ ko waxee wax ñu ci Sénégal waykat boo xam ne wayam génn na ci cadre mbel-mbel, dugg ci cadre universel, mu ne Qaadi ma Jaxate Kala. Ñu ne lu tax nga wax ko? Mu ne li mu wax ne aluudu bi Taaha sayyidil kawni wal urbi. Ñu ne ko fu mu jànge? Mu ne ca dëkkam fa la juddoo, fa la màgge, fa la yaroo, fa la jànge.
Waaye ñi la jàngal ba tey diplôme yi nga amul, ñu lay wooyee diplôme boobu, te am na ñoo xam ne jàpp nañ ne man doctorat laa am, te see xaw ma sax kuy am doctorat foo koy jaar, loolu xaw ma ko, loolu xaw ma ko. Waaye ñi la dimbali ba loolu mën a nekk, ah, booy sant te santaale woo leen, doo nekk gor. Ah, te ki la lebal bor boo mënu la fay, lang ca dawal jërta tudd. Su ko defee kon ñu ngi jaajëfal mbokk yépp. Baye Cheikh Mbuub, Cheikh Aïcha, ñi ngi koy nuyu, ndax léeg-léeg moom sax ñu amel ko ay bor yu xaw a kii, yu xaw a yàgg tuuti nag. Waaw, waaye tamit loolo ci jàpp ci la bokk. Waaw, loolo ci jàpp ci la bokk. Waaye moom borom yitte la, yal na ko Yàlla fay yiw, defal ko wér gi yaram, guddal fanam bu baax a baax a baax. Sopp nañ ko ndax diineem, ñun loolu la ñu soppi nit, am diine, bëgg lu baax, teey dal, loolu lu am solo la ci nit. Defe naa kon mel na ni li ma bëggoon a wax yépp wax naa ko, te damaa bañoon a teel a bàyyi di réccu, ndax su ma xasee ba bàyyi bu mu amee ku ma tuddul damay réccu. Waaye ma sant bu baax sunu ñaari soxna yi, kii bëgg maa joxaat beneen. Ñaan yi fi jaar yépp danaa wax amin, mais googu dama koy listixaar ba noppi door a seet damay wax amin wala déet. Maam jëm kooku, maam jëm, waaw, mu ngoog. Waaw, su ko defee soxna Ndeye Gueye moom itam dafa xaw a tawat, moo tax ñëwul, waaye def na participation bu am solo ci enveloppe bu ndey daara Kër Paate yi. Ñi ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax it lu mel nii boo ci nekkee di ci sonn, ñi la gën a jege sonn le ci, donte la ñëpp ko bokk, day am solo. Ñi la gën a jege sonn le ci day am solo. Di jaajëfal itam soxna Fanta Diop moom itam, macha Allah, moom xale yi doon tari yépp moo leen xottil seen ñaw, fayal leen ko. Xale yi toogoon fii doon tari yépp luñ sol moo leen ko xottil ba noppi fayal leen ko, ba noppi lebal ñu oteesu ustaas yi lebal. Xaw ma nag nu muy xaw ma dara ko fayoon du ko fayoo, bu ko fayul moo gën, bu ko fayoon ñu seet nuñ ko arrangé ba mu baax. Léegi xam naa ñaanu ñetteel gi moom bay ba gaa yi xam ne moom dañ koy ajandi ba jëmmi jamono rek, incha Allah. Su ko defee kon maa ngi gàttal kàddu yi bu baax a baax. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Waaye maa ngi leen di wax ne yéene bi ma am ci xale yii, bu doon yéene mën nañ koo génne teg ci bitti nit ñi gis ko, danaa ko def, waaye comme mënuma ko rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Léegi diplôme yooyu moom lañu war a joxe.
Wan nga ñu àdduna, jàngal nga ñu diine, ubbi sunu xel ba fi mu ne nii dara yéemu ñu mara labal nga sunu xol yi, ba ñun sañu ñoolu ñaaw,
Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha, sañu ñoolu ñaaw,
lu ñu mbaax mayul ñu wan
Ñu daal jox Oustaz Babacar Diop, Oustaz Mbaye Diop, mu joxe kàddu yu mujj yi, dafa leel ñu ñaan ñu yeewee ko ba déwén ak jàmm, incha Allah, ngeen fekke ñu fekke.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A mbokk yi, nuyu nañ leen, déwéniku leen, ndokkel leen ci weer wi ak jataay bi ak mbooloo mi ko tooge. Kàddu amatu fi, ndax comme Yàlla def na ci ñi mujj ñëw laa bokk, te li ma fi jot a fekkee sedd na xol, yaakaaru na. Kon yaakaar naa ne ñi ma fi jiitu woon am nañ ci lu ëpp loolu. Te dañuy wax ni ida tamma amrun naqasa ma zada alayh, lu fees boo dollee day tuuru. Kon li ñuy def rek mooy xanaa ñaan. Yaakaar naa ni ñi teew ba ñu toogee ba léegi, liñ ci doon dégg biñ ñëwee teewee ko néewu ñu accam. Comme nag dañ ni boroom dégg-dégg day wattu gise. Ah, yaakaar naa ni gise bi Yaakaar tasu ci. Kon yal na yàgg te gën di jëm kanam. Ñi fi indi seen doom, Yàlla bu ñu rëccu. Ñiy jàngale it, Yàlla bu ñu rus. Yal na Yàlla sàmmal ñu neppant yi jàng ba seeni wayjur muurloo la ñuy def.
Ñu wàññi coow li ci ginnaaw.
Waaye lislaam bi it muurloo leen, ndax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wa jazaahu llahu anna xayran dafa wax ni démb dañ daan ñëw ci penc mi ni xale bii nañu ko yar ndax ci famille sàngam la bokk, maanaam yax bu rëy. Mu ni waaye ba yonent bi ñëwee ba léegi waxatuñ lool, dañ naan xale bii nañu ko yar ndax njabootu yonent bi la. Boobu mooy dëgg, ndax yax lu mu rëy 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 ak lu mu dijj dijj dijj, am na loo xam ne su ca génnee bu fënaxa ko man. Bu dee li ñuy yare njabootu yonent bi nag, fa mu tàmbalee sori na. Am na loo xam ne njëkk yaay yeey sëy la, waaye dabaatal la nu nekke. Mën nañ koo tàmbalee bu soxna si muccee, nga xam ne noo ngi gis xale bi, waaye waxtu wu demee, waxtu wu juddoo, liñ koy yare alxuraan moo ciy jiitu. Ah, ci luñ gëm, ndax duñ koy wutal toqental wa macha Allah, comme gëm nañ ko, kon alxuraan moo jiitu. Foofu la alxuraan tàmbalee nag. Bu ñu ko bàyyiwul, Yàlla mën naa def dabaatal gi dana jëriñ. Dëgg la nag, noo ngi ñaan yaay ak baay waxtu wu ñuy préparé doom ñuy bàyyi xel ëllëg ja. Su ko defee dana waral bu ko Yàlla génnee ci biti mu sóobu pénc mi, dana yomba yar, yomba yee, yomba jubbanti. Nu jàng ñaan, ñépp nan teewlu, fas yéene te yéene waale ñun ñi fi teew ñépp nu teewe ko déwén. Te bu déwénee ak jàmm ku nekk gën a am loo fi mën a ñëwee. Waaw, daara ji ñi mokkal gën a bari. Su ko defee nan fas ko yéene, ku nekk dawal sa yéene ci sa moroom ngir yiw wi nga yéene sa bopp nga yéene ko ko. Ko defee nu jàng benn fatiha, benn fatiha ak salaat al fatiha, barke yonent bi ak barke alquran, barke jitaay bu rafet bi, Yàlla may nu ci loolu ñu ñaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah.